Waaw, mbokku internet Iba Kane TV, tey moom vraiment dañu am gan bu rëy. Waaw, gan bu rëy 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 ñu am. Vraiment daa topp naa ko lu mot un mois, xam nga mu nekkoon nag si combat Sokh bi ak Franc. Vraiment mu jëloon temps yëpp, mu ne ma woon nag ak nu mu munti demee tamit dinañu waxtaan. Tey nag mu jox ma rendez-vous fii si atelier wu entreprise Alaaji Mbay. Tey nag ñu war a def waxtaan bu yaatu, parce que bu ma waxtaanee ak moom fii, xam naa dañuy tëj, dañ koy bàyyi mu noppalu, jël ay vacances am tuuti. Waaw, comme ñëpp quoi. Ama, nuyu naa la.
Waaw, moo ko jàmm, maa lay ziar bu baax a baax, Iba Kane. Yow moom dañ lay ñaanal taw féex, di lay ñaanal sa site bi lay dugg. Yàlla suñu borom defal jàmm li si bëgg yëpp.
Amin, amin.
Yàlla suñu borom defal la ko.
Amin.
Di sant Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla. Di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di sant nag rawatina Pikine bu ñu nekk.
Dëgg.
Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen baalu àq. Xam na. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax. Xam Xam na di ñaanal njaboot Serigne Fallou yëpp.
Amin, amin.
Di ñaanal sama Serigne Sëñ Abdou Karim Mbacke, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Di ñaanal Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin.
Suñu yaakaar tey ak ëllëg. Xam nga, di gërëm ñëpp. Waaw, rawatina nag place bi dama fekk muy place Alaaji Mbay. Xam nga, di ko ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Amiin, amiin.
Lu mu si bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom defal. Xam nga.
Amiin. Sa copain Moussa Dioum gaañu, loolu nan nga ko dundee woon?
Waaw, Moussa Dioum ma muy gars yi nag nekkuma fi woon, maa ngi woon si préparation. Moussa Dioum mun naa la suñu kër la defee lépp. Wax dëgg Yàlla. Maa ngi faal ba ma nekkee xale si mbaaru sil. Bañ naa ko dangay jénn écurie Pikine, dafa jooy jooy metti boobu, yaayam sax moo tax mu jénn. Maa ngi dégg sil na ko nii sa yaay lu mu bëgg rek topp ko si.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, mu doonoon gor boo xam ni. Écurie Fallaye waajur moo tax mu jëlee ko mu jóge fa. Kon dañ koy ñaan Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla na rëcc lu mu doon defee si àdduna. Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin, amiin. Ci keroog tamit sa benn copain génn àdduna si combat Sokh Franc boobu tamit, dund nan nga ko dundee tamit?
Waaw, da métti rek. Xam nga tamit Yàlla suñu borom moom kenn du xëccoog moom.
Dëgg la.
Waaw, métti na trop tamit. Dañuy am lu xolu muñ rek ñun waa Pikine ñëpp. Xam nga, di masawu coono seen waa kër. Di leen delloowaat jàll. Boo ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Maamam bu mu fi bàyyi. Yàlla na ko suñu borom def jàmm, Yàlla na ko suñu borom teg loxo.
Amiin.
Mu mun a eggaleeg sogoom.
Amiin, amiin. Ama, dañuy dugg nga nekk xale, lan moo la dugal si làmb, Ama?
Waaw.
Ak ba ñaata at nga commencé yow xam xàmmee takk ngemb?
Waaw, lu ma dugal si làmb mooy lenn. La football laa gënoon mun. Football laa gënoon suivre. Sama papa yóbbu na ma Gine Gambie 2 ans pour ma doon mbër. Ma ñëwaat ne ko football. 2 ans Gambie, xam nga, après mu yóbbuwaat ma Guinée, ma def fa 2 ans. Si laa ñëwee na ma damay takk ngemb.
Ñooy takk ngemb. Yow ban attaquant nga woon wala milieu terrain?
Non, man kii laa woon, milieu terrain laa woon.
Milieu terrain.
Six laa doon laal.
Joué nga cadet cosaan?
Non, cadet cité police laa jotoon rang nag. Rang di fois jot a fois dem bay waaj football nag, après sama papa ma jël sama décision papa la. Danaa mujjee doon mbër.
Fi nga doon mujjee doon mbër. Boobu ñaata at nga am?
Ma xool boobu ay 15 ans. 15 ans, 14 ans yooyu.
15 ans, 14 ans. Yaa ngi fàttaliku bi ngay njëkk a takk ngemb, fan la woon?
Waaw, moo tëgg njëkk a taw suñu buntu kër la, sondel. Sondel bi ñu bokk écurie. Moom laa njëkk a bëree tournoi.
Kan san?
Sondel.
Sondel. Moom nga njëkk a bëreel tournoi.
Waaw, buntu ko ñoom Xaadim Sarr. Boobu sax du ma fàtte, sama mag Papa Bale moo ko doon arbitre.
Moo ko doon arbitré.
Maa ngi muy arbitre di ree, di ma ree, parce que boobu xale laa woon. Muy ree xam noonu.
Gëmul woon ne di nga nekk mbër xanaa?
Non, gëmoon na ko nag. Moom nag sa moo doon wax naa leen. Benn wax naa leen Zil champion la, parti champion la. Waaye caat mooy uti kër gi. Bu ma dawalee 4x4. Ah, su ma dawalee 4 Zil kii moo tax, Ama moo tax.
Ama moo tax.
Ah, moo tax nag oto bu ma njëkk a am ma jël ko, moom comme que neewu fi gaañu. Ma jël may ko Zil Balde. Après nekkaat sama biir parce que waxam. Da doon yàgg wax naa bu ma dawalee 4x4.
Ama Après bi nga bëreeg Sondel, su yow sa premier combat ak Sondel boobu, ku daan?
Ama moo ma koy defaral. Tournoi la woon. Tournoi la, ay ñoom Bathie Seras ñëpp si doon bëri, maa ko daan.
Ba fan nga yem tournoi boobu?
Tournoi après tournoi bi non, dañ doon nii rek. Dañ doon nekk xale. Tëkkonte rek.
Tëkkonte.
Bëri mooy loolu.
Ah, d'accord.
Daaw teguñu woon dara.
Sa premier vrai tournoi nag ban la?
Sama vrai tournoi Tëngéej la nag.
Tëngéej.
Waaw, Tëngéej la, demoon naa ba final. Après nag mo mbapat bi mujjee toj. Après asalem tamit bëri naa fa. Waaw, maa ngi sos junior bi ñu doon wax te mu gàtt nii.
Kamu gàtt, waaw, sa senior men, waaw.
Kalandoo lañ ko doon wax. Kooku tamit bëri nañu tamit ba foofu final. Tamit mbapat bi yàqu.
Mbapat bi yàqu. Waaw, jamono yi mbapat yi da doon yàqu lu bare.
Tëngéej laa doon ëpp nag lu ma doon bëre. Ak benn barak.
Ak benn barak.
Pikine nag dernier mois bi laa fi wàcc, ba may waaj dugg si arène nag laa commencé nag ñëw Pikine mbapat.
Parcelle mbapat nga fa?
Parcelle, waaw, parcelle bëri naa muurloo mbapat.
Parcelle.
Mbapat.
Waaye boobu combat nommé la.
Waaw, combat nommé la. Combat bu bëri na coow ba léegi nit ñi dañ koy wax.
Waaw, bëri woon na coow moom. Bëri woon na coow, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bokk na nag lu ma gën a def mbër.
Ah, boobu.
Waaw, parce que moom Boy Guinée ñoo waroon bëre. Après ma dugg si salle bi, fekk war a petit cas si koñ bi, dugg si salle bi, ñu ne avance 50 000. Après ma jël ko jox ko sama papa, comprendre. Nekk si lu ma war a nekk rek boobu jour boobu ma daanee nag laa siisu nag. Dëgg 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 nag ñëw sama papa ne ko lan la bëgg, mu ne ma bër. Jour boobu laa commencé entraînement nag.
Moo commencé. Mbapat boobu biir ba terrain Parcelle la woon.
Waaw, koñu Modou Lo.
Koñu Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Nga jóge fi ay booru ban heure, ay 3 heures?
Ay 2 heures.
2 heures nga fi jógee.
3 heures la ñu convoqué ne mbapat bi 5 heures bi. Après si ñu dem ba ay 2 heures du matin doo ko bëri.
2 heures du matin nga door a bëri ak Modou Lo.
Waaw, mais tamit loolu tamit méttiwul de.
Méttiwul.
Méttiwul moom, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa xiifoon nga de jour boobu.
Mais banaana yaay xiif naa, lekk naa banaana, lu waroon am la. Nekkul loolu tax mu daan ma, nekkul dara. Xam na.
Léegi arbitre sifflé.
Am sa bëri nañ nag. Bëri nañ, bëri bëri bëri, xam nga tey. Moom mooy toog naan combat bu gaaw la, parce que dama koy nangul, parce que man werante moom nekkul sama mbir. Dama koy nangul parce que victoire jàmm moom doo si cóonal dara. Comprendre daan na ma franchement jël bu rëy. Jël bu set wicc, comprendre. Après si laa doon nag sam si laa takkee ngeen nag nekk si ba léegi.
Ban façon jël bu rëy la la daan, nu mu demee?
Non, daf ma kii, dafa jël sama tànk. May daw kii mu, waaw, mu kii ma pour tëxlu ma. Daw wër ma ndomb.
War la ndomb.
Après ma def quatre appuis.
Ah, d'accord. Depuis boobu rek affaire bi metti la.
Non, nekkul daan bi ma métti parce que champion mooy bëre mooy daanu. Waaye dama xam ne am naa cër si làmb. Sama papa lu mu bëgg ma dem def ko.
Kon boobu moo nekk mujjee nekk sa combat am mbapat.
Non, mujjul nekk sama combat mbapat, après bëre waan naa ay mbapat.
Bëri waar nga ay mbapat.
Waaye boobu moo njëkk a nekk bu dul af combat soq sondel. Moom laa njëkk a bëre combat nag mu.
Moom nga jàngat si lu bari.
Waaw, jàng naa si bëri. Jàng naa si lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla.
Ñan nga àndaloon jour boobu?
Ànd naa Malo Seras, waaye ci Fallaye ñëpp ànd naa ñoom.
Malo Seras.
Malo yor na photo bi sax. Malo yor na photo bi, maa ngi xool. Malo 37 la ma defar, moom ñu ko defaral 17 37. Maa ngi faal studio bu nekk, mooy studio yu nekk Stade Talib nag ñoo ñu photo. Foofu laa photo woo sax 17 bi.
Foofu nga photo t-shirt bi.
Après ñu ànd noonu. Yóbbu photo bi ba jàmm gën. Jóge jàmm gën dem benn barak.
Moom benn barak. Mais combat boobu ci biir combat bi moom amul coow, amul débordement.
Non, amul benn coow parce que Modou Lo dafa toog ba arbitre di waaye siffle rek mu ñëw tuus. Après bëri.
Ah, mais instant boobu yow xamoo woon kuy Modou Lo?
Non, xaw ma ko woon franchement la. Ñu ma la woon wax kii la. Xamoon naa ne Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo nii rek.
Mais yow bu ngay bëree ji, Ama lañ la doon woo wala Caat départ boobu?
Départ boobu Caatu Fallaye wala Lengs.
Lengs.
Tuddee woon Lengs, waaw.
Ah, Lengs lañ la doon woowee.
Wala gars yi naa ma Lengs Pico Paago.
Lengs.
Lengs Pico Paago.
Ah, Lengs Pico Paako.
Moom ko tuddee benn animal la.
Ah, animal la ñu tuddee woon la Lengs.
Waaw.
Ah, d'accord. Nga jóge foofu, le lendemain nga ñëw wax paa bi ne ma vraiment da nga bëgg jël carrière.
Dimanche, lundi bi. Laa ñëw na ko bëri na bëgg mu waa, après ma jubale géeju Pikine nag nekk si.
Nekk si.
Boobu sax ñu mënu ma woon entraînement bu baax a baax. Daw rek laa doon def. Bu ma fàttee ama seen ñooñu ñëpp dañ ma doon ñëw naa ma ñëwal bu dee booy def benn sax na def benn. Après lu mu yàgg-yàgg dina ñëw. Noonu laa ko jàppoon nànk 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 ba Yàlla.
Après si nga jëlee benn croix teg ko si Modou Lo, xam naa. Def benn croix daal.
Non, dama xam ni combat bi war nañoo bëri. Xam naa ne ba may daan xale rek, xale la, xale jikko xale moo ma jàpp. Xam naa ne jikko xale moo ma jàpp mu daan. Xam naa ne kii daan mu munu ma.
Ki daan mënu la.
Moom xamoon naa ko moom, xam naa ne moom jour boobu laa xam kii daan ma munu ma.
Ki daan
Su ma demee uti doole. Nekk fu mu war a nekk du ma munal dara.
D'accord.